Aywa, xibaar yi ci gàttal dañu koy doore ak xeex dund bu seer bi. Président de la République jël na ay dogal, joxe ay tegtal ngir ñu jàmmaarloo ak moom, mën a jàppale askan wi.
Waaw, soxna Fati, loolee démb lañ ko doon amal foofee ca Palais de la République. Njiitu réew mi Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ministère bu commerce, consommation ak PME yi ak itam association consommateurs yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu njënd ak njaay, waa port ak ñi ni mel. Ñoom nag, banques yi ak assurance yi ñu ngi yoon foofu rek di waxtaan. Ñoom li ñu bëggoon nag mooy fexe benn si pexe. Luñ ci jublu rek mooy wàññil askan wi dund bu seer wala sax mu aju ci wàllu li ñuy jëfandikoo ak itam location yi. Ci loole nag, njiit réew mi nee na fii ak 4 octobre dinañ jël ay dogal. Fas nañu yéen a recruter junney ndaw yoo xamante ne tamit dinañ nekk ci marché yeeg jaba yeeg li ni mel di saytu prix yi. Dinañ amal ab numéro vert buy may ñi ñi tamit ñu xam ci prix yi fi ñu toll. Président de la République mu ngi sàkku tamit ci askan wi ñu soppi ñu doon dundee, maanaam li nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo jamono ji, ñu jéem a xool niñ koy soppee rek. Bu ko defee li ñuy duppee consommer local moom ñu gën ci taxaw bu baax a baax. Soxna Faty, ci jamono jooje nag ca Koungheul moom, soxna yi fa yeewoo wala bëri na ci ñoom, ñoom tamit am nañ ay xalaat yoo xamante ne may na leen ñu dajale lu jege 100 million ci suñu xaalis. Ñu ne nag ab cotisation la, ku ci nekk 100 dërëm ba ñu am boobule koppar. Loolu nag may na leen ñu mën a taxawal ay activités yoo xam ne rek dina leen may ñu am lu ñu yóbbu seen kër. Ñu ne nag loolu moom lu ñu mat a roy la, ndax kilifa yi fa yeewoo ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu des ci wax rek ci commémoration bateau le Joola bi ñu doon amal démb fii ci réew mi. Foofee ca Ziguinchor nag, ki nga xamante ne mooy jëwriñ bi ñu denk lépp lu aju ci wàllu l'armée bi yëkkati ñu ay kàddu di rafetlu jéego yi nga xam ne jot nañ ko amal ci lépp luy indi jàmm foofee ca diwaanu Casamance. Ñu ne nag rafetlu na itam taxawaayu l'armée bi, jot na daxandi ñi nga xamante ne way fippu yi gën ñu daw uti feneen. Loolu nag da ciy sàkku rek askan wi ñu gën a dugal seen loxo ci li ni mel, bu ko defee ñu jàppale l'armée bi bu baax a baax ci boobule liggéey. Soxna Faty nag, mënees nañu jàpp ne gàmmu atum ren ji dinañ ko amal 8 fan, maanaam le 8 octobre ci guddi 8 octobre, samedi lay tombel. Ñoom nag, gannaaw ab ndaje boo xamante ne waa CONACOC di kuréel buy saytu weer bi amaloon nañ ko démb foofee ca RTS. Ñoom nag, gannaaw seeni ndaje, nee na weer bi moom jotuñu ko gis, ba tax na rek dañu jàpp ne rek mercredi 28 ci weeru septembre bi ci lañ war a jàpp ne mooy weer bu bés bu njëkk bi nga xamante ne rek ci la weer bi di xëy. Defe naa loolu la ñuy wax ci rabi al awal. Bu ko defee nag, lii di gàmmu gi tamit fas nañ ko yéene amal rek 8 octobre. Ñu jeexale ko, soxna Faty Awa, lu tàggat yaram ak li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal ci waajtaay ñuy sumb ngir dem foofe ca Coupe du monde. Match bi nar a dox seen digganteeg waa Iran nag, ñu ne dinañ ko amal foofee ca Autriche, waaw, Vienne, ci BSFZ Arena. Noonu nag match bi moom huis clos lay doon, maanaam kenn du ko seetaan. Ku ko bëgg a xool rek da ngay taal sa télé. Ci loole nag nee nañ soo moyul défenseur bii di Abou Diallo moom du ci bokk. Ñoo tax itam ñu ne boo moyul tamit kii di Jacob Jackson ak Cheikhou Kouyaté tamit mënees naa am rek ñu football match boobee, ak itam ay coppite yoo xamante ne rek Aliou Cissé fas na ko yéene indi rek ngir jeexal fenêtre boobee, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf. Lu jëm sax ci wàllum.
Ma ne huis clos, mais dinañ ko seetaan ci télé bi.
Waaw, loolu laa wax, dama ne ku bëgg a seetaan nga jàpp sa télé.
Nga jàpp sa télé, c'est ça. Et puis voilà, lu jëm ci wàllu gàmm gi, di fàttali ne ñaareelu pàcc bi daañu dalal Demba Diop Sy, mooy maire ab Tivaouane. Ce sera l'occasion, incha Allah, ñu daal di wax ci sujet boobu léegi. 7h26 jot na, ñu dem àddu ci xibaar yi biti réew yi, ànd ci ak Fatou Kiné Deme.
Burkina Faso, gën gaa gàtt 10 takk der faatu nañ fa ci ay cong.
Mu ngoog, ci ay cong lu ëpp 30 it mbaa mu jege ko jëlee nañu ci ay gaañu gaañu gannaaw nag ay camion yu ñu song la. Camion yooyu nag ñu ne dund la ñu doon yóbbu fa ñu naan Soum. État major bu l'armée ba nag waxawul dëgg-dëgg tolluwaayu yàquteef yaak ña ñàkk seen bakkan, lu may lañ koy ñu ci wax léegi. Convoi boobu nag nee ñu da doon yóbbu dund askan wi, jaare ko nag ci ab unité bu 14e régiment, ñoom ñoo leen doon escorté. Waaye gannaaw bi nag la ñu leen daal di song rek fu soriwul dara fa ñu naan Gaskindé, diggam ak Djibo mi ngi toll ci 20 kilomètre. Ñu ne ay terroriste di fippu nag ñoom ñoo def ñaawteef boobee. Du camion boobu kese, ndax am na yeneen camion tamit yoo xamante ne song nañu ko. Gannaaw nag foofee di Soum, benn programme, benn convoi tamit bu Programme alimentaire mondial nag mujj nañ ko moom it laal fa ñu naan Tigré la ci dibeer ji weesu. Ñaari daamar nag yu defoon tamit ab ñam doon ko bëgg a yóbbu rek ca bëj gànnaaru Tigré nag la ñu daal di songu gannaaw guerre bu metti ba fa am diggante nag gouvernement régional ba, pouvoir ba ñu gën ko xam ci TPLF, ak maanaam pouvoir régional ba ak gouvernement ba muy gouvernement fédéral bu Addis Abeba. Gannaaw nag cong googee, Programme alimentaire mondial moom mi ngi wax ni booy xool sax daanaka amul benn camion bu yàpp dund bu mën a dugg ca Tigré 24 fan ci weeru août ba tey, ndax jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel. Ñuy wax ci alam gi ak maire yu Afrique centrale. Jamono ji may wax ak yéen nag, ñi ngi lëkkaloo ak mbootaay gi ëmb maire yi fare ci réew yi di làkk nasaraan ak mbootaay réew yi tugal yi, amal ab ndaje fële nag ca Gabon di waxtaanee wàllu ko alam gi. Waaye li ñuy gën a waxtaanee mooy ni ñuy fexee rek ba mën a aar nag àll bi, waaye tamit gàncax gi naka noonu. Gannaaw ndaje moomu nag, lépp lu ca tukkee daal daana ko fas yéene jébbal ci ndaje mu mag moomu ñu duppee COP 27 war a am ca Égypte, war a dajale nag réewi àdduna bi ñu waxtaane mbirum alam gi ak coppiteg jaww ji. Ci loolu la ñuy des ba tey mu ndajeeb COP 27 boobu, ndax tey ji am na ay ONG yoo xamante ne dañoo daal di mànkoo nag fas yéene defanteeg seeni gouvernement bu fekkente ne sàmmonte wuñu ak tëralin yi ñeel alam gi. Ñu ne nag ku ko ci deful ku ne muy seeni gouvernement daañu la yóbbu fa mbaxane doone benn. ONG yooyu nag xaatim lu ni mel ñi ngi bàyyeekoo ci réewi Afrique yi, bëj gànnaaru Amérique ak Amérique bëj Saalum, Asie, Australie ak Tugal. Li ñuy sàkku ci seeni gouvernement, wax naa ko léegi, mooy nañu def seen kéemtalaay kàttan ba coppiteeg jaww ji nag ñu wàññi ko, ndax bari na li muy indi gàllankoor, soxna Fati, ci alam gi ak askan wi, ndax ku ne xam ne ni coppiteeg jaww ji bari na lu mu yàq ci àdduna wërngal këpp. Mu gënoon a fës ci xibaaru bi ci réew yi.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Alam geek coppite jaww ji, changement climatique, bëri na lu mu yàq ci àddina. Lu ci mën a am, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Fatou Kiné, nga desandi ak ñun ñu wéyal Infos Matin. 7h30 jot na, léegi léegi ñu dégtal leen gëstu biñ leen jagleel ci pàcc bu njëkk bi.